La ilaha illallah, la ilaha illallah. Maam Seydey Row Rahman, yaa wutuma diyu lay, yaa jóge nga xam wàcc yaraax, war mantu lay jëm Yoof, jullee fa Mahdi yu lay mi njiin ay laaye yonen bee. Loolu Alxuraan a ko wax. Jàngal sóoratu Sajja wala nga jàng sóoratu Waqiya, sulatu min al awwalina, mu ni xallilu min al axirina, mu ni la xaddi jaahakum rasulu min anfusikum azizul alayhim. Kooku Seydina Limaamu la alayhi salaatu wasalaam. Alif lam mim zalikal kitab. Gars yi dañuy jàng téere bi ni téere bi mat na sëkk. Yàlla naan leen zalikal kitab, boobu la téere bi nga xam ni njub rek a ca ne. Téere boobu mooy xutbay Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam yi. Ku bëgg a defaru àdduna ak alaxira, da ngay jàng xutbay Seydina Limaamu. Wallahi, mu ni waral lu teey, lekkal lu teey, naanal lu teey. Ñu ne ko Limaamu, muy lu luy teey? Mu ni lu teey mooy lu dagan, ndax tuuti ci lu daganul, mu ni dina la yàqal lu bari ci lu dagan. Loolu nag bu ko waxee dafa firi démb Alxuraan, ndax suñu maam Aadama ajjana da koo lewoon. Yàlla ni ko bul laal garab gii. Gis nga garab gu ndaw googu, doom bu ndaw ba ca sax ba mu laal rek moo ko xañ lépp lu daganaloon foofu. Gis nga mu ni bàyyi laay ni kaasu deret dina yàq bagaanuk soow. Kenn du Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Jazakallah.